Asalaamaaleykum suñ mbokk internet yi, nuyu nañ leen fi ñu leen daan nuyoo si seen jotaay bi nga xamante ni yéen a ko taamul seen bopp di ko seetaan saa su nekk ngir ay njëriñ yu mu làmboo. Dellusiwaat nañ nag ci Serigne Babacar Diop, nekk fii ci rond point Case ba amoo 2. Serigne Babacar, ma boy la bàyyi la nga nuyoo ko téléspectateurs yi ñuy seetaan, ñu soog a dugg nag ci waxtaan wi, ndax tey waxtaan wi dafa nar a am solo lool.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Di nuyu Sénégal gi yëpp, di nuyu mbokk internet yi, di nuyu waa diaspora bi, di nuyu àdduna bi yëpp, di rafetlu ànd bi ma ngi ànd ak waa Infos Rewmi, di sawar lool def ak ñoom émission.
Jërëjëf Serigne Babacar, nuyoo bi am na solo. Comme waa bitim réew ni nga ko waxee rek, ñoom dañ leen di jaajëfal lu baree baree bare, ndax suñuy xarit lañ, suñuy soppe lañ. Tey nag si seeni itte rek moo ñu yëkkateeti ci loo xam ne nii bëgg nañ ci ay ñaan, bëgg nañ ci ay leeral, bëgg nañ ci waxtaan, bëgg nañ ci conseil, muy ñaari couple yoo xamante ni ñi ngi sëy, Yàlla def amuñu doom. Amuñu doom ndax dañoo feebar, wala amuñu doom ndax si ku jigéen ki la, wala amuñu doom ndax si ku góor ki la. Loolu tey bëgg nañ nga def ci waxtaan, ndaxte ñi mu soxal bari nañ lool.
Waaw, soxna maam, laaj te nga laaj bu am solo. Mu nekk loo xam ne ni soxal na waa Sénégal, soxal na àdduna bi, ndax dañ ne bi ñu defee estimation ci couple yi, dañ ne ci 1000 couple yoo gis, maanaam 1000 couple yoo gis, maanaam 60 yi dañu am problème mu kii, maanaam am doom. Ñàkk am doom nag ci sëy moom dafa bëri lu koy waral, dafa bëri lu koy waral. Mën naa jóge ci ku góor ki, mën naa jóge tam ci ku jigéen ki. Bu ko defee, bu fekkee ne ay nit a ngi sëy, balaa sëy bee gën a mën a neex, doom am ci. Bu ko defee dana dëgëral sëy bi, ndax fi ne sëy yu bëree ngi tas, mais li koy tas moom ñàkk am doom, ndax jigéen ñu bëri bu ñu sëyee góor, xam ne ku góor dafa am feebar boo xam ne moo koy tee am doom, muñ gi bu ñu ko doon muñal duñ ko muñ. Bu ko defee dañuy daal di mujj provoquer seen jëkkër ba tas seen ay sëy ngir ñàkk doom. Bu dee itam ci côté góor ñi, da ngay gis jigéen ñoo xam ne itam Yàlla daf leen di nattu, ñuy sëy amuñu doom. Bu ko defee dañ leen di buntu xatal. Ku góor ki daanaka dana àgg sax ci bañati leen a jox dépense, wala téye boppam, wala yu bëree bëri, wala di ko wax ba mu koy dégg, mel ni comme doom ñoom ñoo koy may seen bopp, fekk doom Yàlla moo koy wërsëgal nit ki. Waaye lu mën di am, képp koo xamante ne ni yaa ngi sëy amoo doom, da ngay ab sababu lu ko faju. Boo fajoo rek, Yàlla mën a dogal Yàlla dénk leen doom, waaw.
Waaw, dafa nekk lu metti loo xamante ni nag neexu la muñ, muy di sëy te amoo fa doom. Di fekkee nga nekk fa ay njëkkee say goro ñoom seen, day xaw a metti trop. Waaye yan matukaay la nit ki war a mën a jël ba mën a xam ne moom mi dafa feebar, mu dem faju ji?
Waaw, damay njëkkee ci jigéen ñi lay njëkkee, su ma paree door dem ci góor ñi. Bu defee jigéen ñi xam ñu ngi sëy, mënuñu am doom, lu gën a bëri dafa am ay sabab yoo xamante ne mooy waral ñàkk am doom bi. Day am ay sabab yoo xam ne bu nekkee ci jigéen da koy tere am doom. Lu mel bokk na ci lu mel ni ki jigéen bu fekkee dafa graissé, maanaam biiram dafa graissé, mën nay sëy mais du jàpp, maanaam du ëmb. Bu ko defee heure bu fekkee ne moo ngi sëy itam, lu dugg rek du mën a toog, du mën a toog, ndax dafa graissé ba mën na fat ay trompam, mën na indi daal lu bëree bëri ci moom. Mën na tam fécondité bi wala ovulation du gaaw. Bu ko defee kooku itam bu ñëwee, traitement bi ñu koy jox, maanaam bu ko dee jël, da ngay gis ne lépp lu nekk ci biiram da koy raxas. Ndax jigéen moom tànk biiram seetul du mën a ëmb. Waaw. Lu ñuy wax tam kyste, maanaam dina infecté ay fibrome moom, daal di koy kii, maanaam tëj, da koy tànc. Peut-être bu ko tàncee nag léegi, même bu fekkee ne moo ngi sëy, bu ndox ku góor ki duggee ci moom, du toog place am, maanaam du am place. Bu ko defee léegi itam loolu problème la boo xam ne day nekk ci jigéen di ko tere am doom. Ñetteel bi bokk na ci itam lu ñuy wax fibrome. Fibrome itam Moom dina bëri na jigéen ñoo xamante ne moo leen tere am doom. Ñeenteel bi, lu ñuy wax infection. Infection moom dafa bëri façon, waaye lu mu ci mën a doon rek, mboolem infection yi bu ci jigéen am rek, mën na koo xañ doom. Maanaam yéex a sëy bu ëpp tam, yéex a sëy bu ëpp tam bokk na ci cause yi nga xamante ne dana tëj jigéen. Ndax jigéen lu muy bu yéexee sëy, ay nenam day gaaw a kii, maanaam bu yéexee sëy, ay nenam du ñu actif, ay nenam du ñu actif. Waaw, dañuy màgget, waaw. Moo tax jigéen teel a sëy baax na ci. Bu ko defee jigéen ñi nga xam dañuy dàqaate, bu ñu gisee ku leen bëgg nañ sëy, ndax sëy jaamu Yàlla. Maanaam nit ki warut a sëy ngir intérêt, wala sëy ngir taar, wala sëy ngir daraja. Daa war a sëy te Yàlla tax. Bu defee itam sëy, nit ki mën na cee dugg, maanaam nit ki mën na xeeb nit, yaakaar na mun koo yor, ñu àdduna dem ba ci kanam, kooku takk keneen, am ak kooku teraanga boo xamante ne da moom sax da koy yéem. Moo tax sëy moom, maanaam li ci, maanaam Yàllaa xam li ci nekk lépp. Bul xeeb nit ki ndax salaire am bëriwul, wala ndax dooleem bëriwul, wala ndax commerçant bu ndaw la, wala ndax nangam wala nangam wala nangam, wala ndax amul kër wala nangam wala nangam. Yooyu yëpp bu ko jigéen dee xool rek, day tax day tardé. Waa jigéen ñu bëri loolu moo leen tardé. Bu ko defee dañuy egg foo xam ne nii jël nañ âge, dinañ bëgg jëkkër. Bu ko defee tànnkatu daal, li ñu naan tànn ko daal ci xale mujjee, da ngay mujjee ko da nga naan ku ñëw baax na. Bu ko defee nga sëy, jël nga âge, balaa nga ëmb mu toog mu jafe. Fi ne jigéen bu kii bu xasee jël âge, même balaa mu ëmb mu toog sax day jafe, day jafe. Waaw, pour mu ëmb nii mu toog du yomb, waaw, parce que jigéen lu ko dalee ci 18 ans ba 30 ans, wala 18 ans ba 25 ans la ëpp chance su am doom. Waaw, fi ne ba moment yooyu buy sëy, bu xasee commencé am doom, ay nenam dañuy actif. Bu ko defee dina gaaw, maanaam am doom, mën na am doom di am doom di am doom.
Mën na sax nef.
Mën na sax nef, waaw. Mais bu demee ba am 30 ans, 35 ans, doo dugg ci sëy, ay nenam duñu actif. Bu ko defee day gaaw a ménopause précoce da koy dal. Ba pare itam ñaare il faut mu faju pour door am doom.
Waaw, si wàllu faju googu laa doon wax sax. Comme léegi xale jigéen ñi moom dañuy toog ba saa yu leen neexee ñu soog a sëy. Am yow yeneen cause yi nga wax ne mën nay gàllankoor jigéen ba du gaaw a am doom, est-ce que boo cause yooyu yëpp bu ñu ko dajalee, ndax am na garab?
Waaw, am na garab, ndax ci laa jëm si woon, maanaam ci laa jëm si woon, dama doon leeral pour egg si foofu. Ndax waaw, ndax mboolem yooyu may lim rek, yooyu yëpp benn bu ci nekk bu dalee nit, moo xam même ñi nga xam ne sax dañu am maanaam ménopause bu précoce, ndax am na jigéen ñoo xam ne amaguñ sax 25 at am ménopause bu précoce, gisatuñu ay règle. Loolu képp ku mu dal, kooku du mën a am doom. Jigéen absence de règle moom, jigéen bu ko dee am du mën a am doom. Bu ko defee ñun am nañ ay garab ay yoo xam ne bu ñu ko joxee, mu koy boole ak meew, ko jëfandikoo rek, incha Allah day daal di gisaat règle. Ba pare ménopause précoce boobu day daal di arrêté. Ay règle, nit jigéen tam di gis ay règle muy metti. Loolu heure bu dee arrivé jigéen muy gis règle muy metti, nga xam ne buy gis règle daanaka ay tànkam day diis, ndigam di metti, yaramam bi yëpp tàng, biir bi di metti, mu jàpp boppam. Ñaare jigéen bu ko loolu dee dal, bu sëyee mën na sëy 20 ans door am doom, wala il faut mu faju dëgg am ñaan door am doom. Waaw, même kii itam, maanaam kii, maanaam jigéen tam bu ëmb, buy am retard, lu bëri.
Ay règle am muy am retard, nga xam ne du normal daal.
Waaw, du normal. Bu yàggee ba yàgg rek mën na infecté kii, maanaam mën na infecté fi kiyam yi, maanaam trompam yi da koy infecté. Parce que yooyu nga gis noonu, retard yooyu, ñaare ay ëmb yu ndaw lay doon, ay fœtus lay doon yoo xam ne day yàqu. Bu ko defee day gis bu ñu amee retard, bu ñu dee gisaat règle, dañuy gis lumbu, maanaam lumbu, ay lumbu la ñuy génne. Mu leer na ne lii nii doom bu naroon a sosu la. Bu ko defee am bi muy am noonu, maanaam répété bi muy répété noonu, bu yàggee day tilimal biiram, mën na trompe kii, mën na kii fatt ay trompam ak yooyu, njurukaayam, waaw. Bu ko defee Itam bokkaan na encore ci jigéen bu amee retard, bu retard bi avancé, na teel a dem consulter médecin am, ndax bu toogee ba commencé saigner, lu gën a bëri xëy na maanaam ëmb bu ndaw la bu commencé yàqu. Bu ko defee fa mu waroon a placé, fa mu nekkoon noonu, da koy infecté, da koy yàq. Bu ko defee jigéen ñu bëri fa lañ jëlee trompe yu bouché. Moo tax mboolem yii yëpp bu dalee jigéen, na faju, na teel a faju. Waaw, rab tam dina téye jigéen, waaye moom lu gën a bëri ni muy téye jigéen mooy moo maanaam période yi nga xamante ne ci la war a ëmb, lu gën a bëri bu ci tollee ñaare dina am lu mu joteeg jëkkëram wala dara jot ko ba du mën a sëy. Ba du sëy, waaw, ba du sëy, ba du sëy, wala buy ànd ak jëkkëram, bu jëkkëram àggee ci moom, laata jëkkëram di kii di éjaculer, maanaam fu mu jaar def geste boo xam ne day tax affaire bi maanaam du dugg place, du dugg fi mu war a dugg. Rab daal noonu lay def, maanaam day.
Moom noonu la lay yàqale.
Noonu la lay yàqale, waaw. Moom ci biir booy sëy lay participer, da lay jaxase. Moo tax tam di balaa nit ki balaa sëy daa war di léemu, wax bismillah. Balaa ngaa sëy tam nga jàpp. Moom période yi nga xam ne nga préparé pour ne da ngaa bëgg am doom, nga jàpp ba set. Soo jàppoo itam, balaa ngaa àgg, maanaam balaa ngaa tàmbalee jaxasoo, nga tari bismillah, wax allahumma janibna mina shaytaan wa janib shaytaan ma razaqtana. Yooyu yëpp lu am solo la. Ko defee suñu borom dana la musal ci rab, musal ci lépp lu yàq sëy ak yu mel noonu.
Yàlla balaa waxtu bi di jeex, bëgg nañ tam nga ñëw ci góor ñi, parce que góor ñi yaakaar nañ ne ñaari couple ñoom bu ñuy sëy te amuñu doom rek, ku jigéen ki la. Pour ñoom moom dara dara kiiwu leen ci. Ñoom moom foog nañ ne mën nañoo am doom saa yu leen neexee.
Ji nga li ma doon jeexalee sax sànq ci jigéen ñi, ci affaire retard boobu. Góor ñu bëri tax seen jabar di retard, ñoom ci ñoom la, waaye du seen jabar. Ndax la mu nekk ci ñoom, ñoom bu fekkee ne seen mànn yu baaxul, nekkul mànn yu bu am doole, bu fekkee ne nekk na dugg na ci biiru jigéen tam, bu jàppee yàgg-yàgg day bàyyi, day mu ngi day mel comme mayonnaise bu dog. Mayonnaise bu jàppul dëgg day dog. Noonu lay mel. Bu defee bu jàppul bu baax, yàgg-yàgg day tuuru. Parfois mu egg 2 semaines tuuru, parfois un mois, parfois 2 mois. Bu ko defee yooyu, bu fekkee ne mu ngi arrivé jigéen, na wax jëkkër mu dem faju ji. Bu jëkkëram fajoo rek, moom dina am doom.
Mais jëkkër naka lay xamee ne moom manuyeem baaxul? Nu mu koy xamee?
Ah, ñoom ñaare li ñu koy xamee, parce que góor ñu bëri moom il faut ñu dem ci médecin, ñu ne leen da nga am oligosperme wala da nga am varicocèle wala da nga am, wax la daal ay jàngoro yoo xam ne moo nekk ci yow. Waaw, mais bu dee ñun la moom, ñun heure bu jigéen de faju am doom, dama ko naan na ñëw mook jëkkëram, damay jox jëkkëram garab, moom ma jox ko garab. Waaw, ndax Sénégal moom heure bu couple ñàkkee doom rek, ku jigéen ki lañ koy jiiñ, ku jigéen ki mooy sonn. Léegi ñoo xam ne 10 at dañuy dem ci sëriñ yeeg docteur yeeg, fu ñu dégg ne kooku mën na kii.
Góor ñi sax ñoo leen wax dem leen faju ji, wala ma takk ñaare wala ma takk ñetteel.
Waaw, mu ngi noonu. Góor ñi ñoo naan dem leen faju ji, bu ko defee lakkal leen wit. Ñoom tam ñuy sonn ndeysaan, du ñu guddeeti, du ñu bëccëgati. Fu ñu toll rek, fu ñu dégg ne maaman nga, ñu dem ci yow. Bu ñu ñëwee, seen yaakaar tas fa. Bu ko defee dañuy wër ba sonn, te fekk ne ci ku góor ki lay doon. Ndax feebar yi fi ne, góor bu amee ndoxu siti bu kii bu sévère, dina yàq mànd yoom, dina ko tere am doom, dina téye kàttanam, dana itam tax muy gaaw muy am éjaculation précoce ak ñàkk kii maanaam. Waaw, di néew kàttan. Te bu amee itam, bu awram jógee du dëgër. Yooyu ndox si da koy def. Varicocèle itam, maanaam moom moo gën a mën a, maanaam mboolem góor bu góor ñi nekkee 100 di sëy, maanaam bu ñu dee 100 te amuñu doom, maanaam 80 % yëpp varicocèle bi moo leen jàpp. 80 % yi wala 70 % yi varicocèle moo leen jàpp. Bu ko defee ñooñu, tant que faju wuñu varicocèle rek, du ñu am doom. Te varicocèle ñoom, opéré ko sax taxul mu deñ, opéré ko sax taxul mu deñ.
Ko defee ñun dañ leen ci jox traitement yoo xam ne day dindi varicocèle, day defar seen spermatozoïde. Oligosperme itam day teye góor am doom, maanaam ndax day am oligosperme, mooy sperme yoo xamante ne ndax dafa bëri lu daje foofu. Am ñoo xam ne seen sperme moo doyul. Ñoom boo xoolee sax yooyu li koy waral, néew kàttan mën wax ci gannaaw, ku ko amee dëggantaan day jàpp sax sa spermatozoïde ba du kii, du bëri, quantité bi gën du bëri. Am na ñoo xam ne seen sperme ñoo am malformation nga xam ne loolu bokkul ak varicocèle ba tey, mais ñooñu seen sperme moo am malformation, du ñu normal. Bu ñu génnee itam, yi seen bopp yi day dagg, yi seen genn yi dagg, yi sew bu ëpp, yi rëy ba ëpp. Bu ko defee yooyu itam ñun am nañ garab yoo xam ne ku buñ leen ko joxe, buñ ko jëlee seen sperme day normal.
Kon daal li ñuy jeexale rek mooy ñaari couple yi nga xam ne ñu ngi sëy te Yàlla mayu leen bant, feebar nekk seen diggante, ku ci nekk war nga mën a faju, te am nañ yaakaar ne boo fajoo di nga wér.
Waaw, ku ci faju kay, ku ci faju di nga wér. Parce que bu dee jigéen la, même bu ay trompam bouché, ñun garab yi ñu koy jox da koy fattar ci. Bu dee góor la itam, mboolem feebar yi ma fi lim, bu ko dalee, moo xam dafa néew kàttan ba néew kàttan bi jàpp, parce que néew kàttan dafa am ñaar: am na boo xam ne ci awra lay jàpp, am boo xam ne day dem ba jàpp mànn bi. Ñaar bu mu ci mën a doon, buñ ko traité day wér. Bu dee varicocèle, bu ñu leen joxee suñu traitement day wér. Bu dee ndoxu siti bi moom may wax itam, nga xam day yàq mànn bi, moom itam noonu. Bu dee malformation boobu may wax tam te mu nekk ci sperme yi, boobu itam suñ ko ku mu dal, buñ la joxee suñu garab day wér. Bu dee mboolem daal yoo xamante ne day gàllankoor nit ci wàllu seem tere ko am doom, incha Allah bu ñëwee si ñun am nañ ci ay traitement yoo xam ne dañ koy jox, bu ko toppee rek incha Allah suñu borom dana ko may résultat bi mu bëgg, incha Allah.
Te ñàkk am doom gi tamit, pour gàttal rek, mën na dab, mën nga am doom, xëy na mu loolu dab la, dootoo amat doom, nga am ñaar taxaw wala nga am ñett taxaw.
Waaw, loolu gën a bëri sax ci kaay. Ñu bëri dañuy am bu ñu xasee am doom, ndax day fekk bi ñu door dugg sëy loolu gàllankoor gu leen, wala xëy na bu ñu amee varicocèle, bu dee góor la, varicocèle bi avancé gul, ndax varicocèle dina dal góor sax muy am doom, day fekk boobu yàqagul mànn yu. Léegi bu dee jigéen itam, xëy na boobu feebar biir yooyu may wax noonu infecté gul ay trompam, bu defee dina am doom. Waaye bu ko defee léegi bu ñu xasee am taaw, mën nañoo toogaat 10 at du ñu amaat doom. Bu defee yooyu itam bu arrivé couple, waaw, il faut que ñu faju pour door a amaat doom.
Jërëjëf sëriñ Babacar, waxtaan bi amatina solo. Lan ngay dénk gaa yi nag?
Waaw, li ma leen di dénk mooy nañu bañ di sonal jigéen ñi ci wàllu faju am doom. Heure bu fekkee ne dal na couple, ñoom ñaar ñëpp nañu ànd dem faju. Bu ñu bàyyi ku jénk rek moom di wër dëkk ak dëkk. Ñoom dañuy jóge Sénégal dem Gambie, jóge Sénégal dem Guinée, jóge Sénégal dem fu ne la ñuy dem ngir am doom. Bu ko defee itam ñu xam sëriñ, maanaam ñi dem pour faju. Waaw, bu ko defee ñu dem ñu xam ñan la ñuy dem pour faju, ndax du luñ naan lu tubaab di wax du tout ce qui c'est pas tout ce qui brille, tout ce qui brille n'est pas de l'or. Waaw, ndax am na ñoo xam ne ni yàqamte nañ jigéen ñëw ci ñoom pour faju, ba ñu wax ak moom waxu caaxaan wala dox ak moom doxu caaxaan. Ko defee itam xool fi ñuy dem, xool ki ñuy jëflanteel, loolu am na ci solo itam, waaw.
Jërëjëf sëriñ Babacar, waxtaan bi am na solo. Yàlla nañ Yàlla def may def ñu am dégg ak topp. Lépp lu siy njariñ rek, Yàlla nañ ko jëriñoo. Jërë ngeen jëf, ba beneen yoon.